Alhamdulillahi, ma sant Yàlla, julli ci xëyrul xalqi rabbun jàlla. Alhamdulillahi, ma sant Yàlla, julli ci xëyrul xalqi rabbun jàlla. Wa baadu, maa ngi taalifal Maymuuna, mañ naa saxiira waaye mag la moona. Mooy bint Sayxinal Xadiimi caat ma, moo tax ba mboolem mag ña jox ko war ma. Mu boole mbóoti taaw ya ak yoy caat ya, donn ca mbóot ya nekk tey baag mbir ya. Jàng nga, jàngle nga, wooteeg màggal fii laylatil xadri yaa koy sellal. Weer wi nga wootee gën ci mboolem weer yi, guddi ga it moo faw xa mboolem guddi yi. Foo tudde laylatul xadar ci réew mi, xel yépp dem ca soxna May fii saw mi.
وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد الهادي الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci weeru tedd bi, di leen ci baal àq tey baal ñëpp ak ngërëm ak ko. Di jiital ci nuyoo bi njabootu Soxna Maymunatu Mbàkke bintu Seex Xadiim, ci jiitu Sëriñ Mouhamadou Mahfouz ak Soxna Bari ak Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ne mooy jëwriñu jotaay yi ñuy amal, ak mboolem ñu ko àndal ci waa kër gi ak mbokk yi. Di nuyu gan ñu tedd yi nga xam ne dama jagleel jotaay bi, muy waa kër Sëriñ Afia Bousso ak waa kër Sëriñ Mouhamadou Fati Xay, ci jiitul mbokk yi nga xam ne ñoo fi teew. Di leen ci ndokkeel baax ci jotaay bi ñoom itam, di leen ci ñaanal suñu Borom def ci tawfiq. Di nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi topp jotaay bi ci saa si wala ginnaaw bu mu amee ba noppi. Di ñaan Yàlla dolli leer ak ngërëm ak daraja Soxna Maymunatu Mbàkke mi nga xam ne ñëpp a xam taxawaayam ci Laylatul Qadr, nga xam ne jox na ko dimension bu mag ci yoonu murid, tax ñu bari jox ko yitte, jox ko paal. Ñu ñaan Yàlla fayal na ko, doon lay yëkkati ay darajaam, dolli ko ay ngërëm ci wetu waajuram bu tedd wa, Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhuma. Ni ko Sëriñ Moussa waxee, waxtaan wi ñu ngi jëm ci màggaayu Laylatul Qadr, ci mën a waxtaane. Ñu bëgg ci def ay waxtaan ci ay tomb yu ñu tënk ci juróom. Bi ci jëkk mooy lan mooy Laylatul Qadr, baat bi lu mu tekki. Bu ñaareel bi mooy Laylatul Qadr kañ la, buñ ko bëggee dàkk, fuñ koy dàkk. Bu ñetteel bi mooy màndarga yi Laylatul Qadr, guddi ga bu ñëwee, la yan tegtal lañ mën a am ba mën a rafet jot lool ci ne mooy guddi ga. Ñeenteel ba mooy ngëneelam, parce que ci ay ngëneelam ak màggaayam. Juróomeel bi mooy luñ koy dundale ak lan moo nekk ci dundal Laylatul Qadr ci aw yiw. Ci juróomi tomb yi lañu fas yéene tënk waxtaan wi.
Di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala mu defal ñu ci tawfiq ba ñu def ko ci anam bi ko séentoo, te lépp sell bi jëm Yàlla te nangul ko. Laylatul Qadr, boroom xam-xam yi dañoo wute ci lu tax ñu tudde ko noonu, ci baat bi muy firi. Am nañu wax ne Laylatul Qadr mooy guddi dogal. Dogal ci la ñuy xàjjale dogal yi jëm ci at mi, ci la ñu koy ràññale, jukki ko ca fa nga xam ne fa Yàlla bind lépp lu muy dogal ci Lawhul Mahfuus, la ci jëm ci at mi ñu nekk, ci weer ñaar bi ñu tàmbali ci doxal ba muy dellusiwaat, dogal ya aju ci at moomee lañuy jukki ca fa ñu bind lépp lu Yàlla dogal ci Lawhul Mahfuus, indi ko ci Baytul Izza, jébbal ko malaaka yi nga xam ne ñoo war a wéyal dogal yooyee. Ñu wax ne loolu def ñu ko def ci Laylatul Qadr, moo tax ñu tuddee ko Laylatul Qadr, muy guddi dogal. Ñuy tegtaloo wax ji suñu Borom wax ne: fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim amran min indina, ak tanazzalu malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi idni rabbihim min kulli amr. Kon am ñu ne loolu lay firi mooy guddi dogal, guddi gi ñuy xàjjale dogal yi jëm ci at mi, di ko jébbal ña ko war a wéyal, war ko sottal ci ay malaaka. Am ñu wax ne li ñuy firi mooy guddi daraja, ndax day guddi bu màgg bu am daraja bu kawe lool fa suñu Borom, ndax ci lañu wàccee téere bu am daraja muy Alxuraanul Kariim ci yonent bu am daraja muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu jëm ci xeet bu am daraja muy xeet Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy genn guddi bu gën junni weer yu amul guddi boobu. Kon màggaayu guddi gi ak daraja bi mu làmboo, am na ñu wax ne moo tax ñu tuddee ko Laylatul Qadr, kon mooy guddi daraja. Am na ñu koy tuddee, jàpp ne li tax ñu tuddee ko mooy guddi la boo xam ne suuf si day fees dell ci malaaka ba xat, ba kenn du am kon foo benn espace dootul desati, képp ay malaaka yi doon fees dell. Kon mooy guddi xataay. Xam nañ baatu xadr dana firi xat. Wa man qudira alayhi rizquhu, ak yu mel ne moom xat lay firi. Ñu ne ko li tax ñu tuddee ko noonu mooy guddi boo xam wàcc yi ci malaaka yi wàcc day bari lool lool lool, ba suuf si day mujj xat ba benn espace dootu ci desati. Kon am na ñoo xam ne dañuy wax ne mooy guddi xataay. Mu mel ni kon wuute yooyu dafa dellu ci maanaa yi nga xam ne moo ci baat baatu xadar, ndax day firi dogal al xadar, di firi daraja xadr, di firi xataay. Ñenn ñi ci nekk xool menn maanaa ci maanaay baat bi, firee ko tur yi. Waaye li ma jàngal, genn guddi bu màgg la bu suñ Boroom tànn di ca amal ay xew yu mag, def ci ay ngëneel yu rëy ak barke bu yaatu ak leer ak i daraja. Mu nëbb ko nag ngir bëgg nit ñi farlu ci di ko jéem a wut ak di jéem a sàkku ngëneelam, ndax seen tuyaaba gën a bari. Kañ la guddi gi? Wax nañu ne dañ ko nëbb.
Dañu ko nëbbu ci biir guddi yi. Ni ñu nëbbee nag tur Yàlla yi gën a mag ci biir tur Yàlla yi, nëbbee noonu julli yi gën a tedd ci julli juróom ci biir julli yi, noonu lañu nëbbee Laylatul Qadr ci biir guddi yi, nëbbee noonu waxtu yi nga xam ne ca lañu nangu ñaan ci ajuma, ci jógee bëccëg bi, ci bëccëgu ajuma, ak waxtu yi ñu nangu ñaan ci biir guddi, ak waxtu yi bis penc di taxaw, ak jëf ji nga xam ne mooy Yàlla ji nga xam ne ca la Yàlla gën a mere, mooy Yàlla ji merloo Yàlla, di ko ci gën a mën a merloo, ak topp Yàlla gi gën a maye ngërëmam, ak jaamu Yàlla bi gën a màgg ci kaw suuf ci jamono bi ne, ni koy Yàlla nëbb yooyu yëpp rek la ñu ne noonu la nëbbee Laylatul Qadr ngir bëgg nit ñi farlu ci wut aw yiw ak solo la. Kon guddi la ko ñu nëbb koo xam ne xamaloon nañ ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu xam ko, waaye Yàlla fàtteloo waat ko ko, dafa bokk ci li ko xamaloon, fàtteloo waat ko ko. Waxoon nañ ko ne ko sanuqri'uka falaa tansaa illaa maa shaa Allah. Danañ la jàngal te doo fàtte ci li ñu la jàngal lu dul lu ca Yàlla namm nga fàtte ko. Dafa sonnoon lool ci di ko gëstu. Dikk na ci xadis ñu ne am na weeru koor mu i'tikaaf 10 fan yi jëkk, ñu ne ko li ngay seet mu ngi ci 10 fan yi ci topp, mu ngi ci kanam. Mu i'tikaaf 10 fan yi ci ñaareel yi, ñu ne ko li ngay seet mu ngi ci kanam. Mu i'tikaaf ñetteelu 10 fan ñett yu mujj yi. Ñu ko ko wan ci ay nelaw, muy am ay tegtal ñu ngi cay jàpp, di ko fàttaliku. Am na jëmmi jamono mu leer ko naññi ba muy woote di ko bëgg a wax. Yàlla dogal am ñu doon xaw a juyoo ci saxaaba yi, di jàppante coow jóg, mu fàtte fàttal ci diggante boobu, fàttaliku waat ko. Kon lu ñu nëbb la, di ko seet. Waaye bu ñu bëggee tënk waxi borom xam-xam yi ci ni ñu koy gëstu, ni ñu koy dàkkee, dañuy wax ne am nañu wax ne ku koy seet ci weeru koor daal ci la nekk, ci biir weeru koor ci la nekk. Loolu ñu ëpp ci borom xam-xam yi nee na moom mi ngi ci biir weeru koor, génnu ko, ngir li Yàlla wax ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Yàlla nee na ci weeru shahru ramadan ci la wàcce alquran, te newoon ni inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Bu ne ci weeru koor la wàcce alquran ba noppi ne ci laylatul qadr la ko wàcce, kon laylatul qadr mi biir weeru koor. Moo tax ñu ëpp ci weer borom xam-xam yi nee nañu laylatul qadr ci biir weeru koor la nekk, nekkul ci yenn weer yi. Waaye am ñoo xam ne ci at mépp lañ ko war a seet, ndax mën na koo génn. Am ci borom xam-xam yi ñoo xam tamit dañoo wut borom wutee ci guddi gi, ndax lu ci jaar jàll la, di lu ñuy fàttaliku rek, waaye dañu ne guddi ga moom weesu na, genn guddi la woon ci guddi yi, Yàlla amal ca la ca amal mu weesu, dootu amaat. Ci di ko fàttaliku nag mu nekk anniversaire, ndax loolu la wala guddi la buy am ci at mu ne, la cay xew ci at mu ne di ca xew. Ñëpp ci borom xam-xam yi nee nañu guddi la buy am ci at mu ne, du lu amoon rek jaar fi jàll. Ñi juboo ñëpp ci ne ci biir weeru koor lañ ko war a dàkk, dañoo wuutewaat ci seen biir ci kañ, ci ban jamono ci biir weeru koor ci lañ ko war a seet. Ñi ëpp ci borom xam-xam yi ci jàpp ne ci weeru koor la nekk, waaye ñi ci weeru koor la nekk ñëpp, te ñoom ñi gën a bari ci borom xam-xam yi, ñoo séddale ko ñaari xaaj. Xaaj bu jàpp ne ci benn genn guddi la ne, benn dat Benn date fixe ci la nekk saa su ne moom lay doon. Am ñu jàpp ne déedéet, guddi la bokk ci weer la nekk, waaye at mu nekk ak bis bam ca guddi gam cay doon. Kon ñi dëppoo ñëpp ne ci weeru koor la, dañoo wutewaat ci ne ndax day sax ci benn date fixe saa su nekk bi ca doon, wala day toxu, bu doonee bii doon guddi sàngam, su beneen ne mu doon guddi sàngam. Loolu am ñu wax loolu, mu ñaari wuute ci day sax wala day toxu. Ñi dëppoo ci ne day sax ñëpp dellu wuutewaat ci bu dee sax kon benn guddi la, ci benn guddi lañ ko gën a fooge. Ñi gën a bari ci borom xam-xam yi nee nañu guddi 27 lay doon ci at mu ne, ci jàpp ne day sax. Su sukkandiku ci ay xadis yu bari yoo xam ne am na boo xam ne Ibnu Umar radiyallahu anhu moom moo ko nettali. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laylatul qadri laylatu 27, laylatul qadri guddi 27 lay doon. Loolu lu mel noonu Abu Saïd al-Xudri wax na ko. Lu mel noonu itam Ubay ibn Kaab nee na dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko. Ñu wax loolu itam nee nañu buñ jàng, buñ settantelee suratul Qadr, dañ gis ne 30 baat la saar bi, 30 baat tolloo 30 fan yu weer. Buñ dee wàññi baati suratul Qadr, bu ñu agsee ci salaamun hiya, baatu hiya mooy 27eelu baat ak juróom-ñaar. Ñu ne ko xëy na loolu ab junj la bu wane ne kon guddi 27. Ñu gisaat ne laylatul qadr ñetti yoon la ko Yàlla wax ci saar bi. Boo wàññee ba ak laylatul qadr ñetti yoon yu ñëw, 27 lay doon. Moo tax ñëpp ci borom xam-xam jàpp ne guddi 27 lay doon saa su ne ci at mu ne. Waaye am na ñu jàpp ne li gën a foog daal mooy ci fukki fan yi mujj lay doon, te ci guddi yi tool yi lay doon, 21, 23, 25, 27, 29. Ñu tegtal ci ay xadis yoo xam ne ñu ne ci Saxiixayni, ñu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ñu bari yoo xam ne daan jël ñu leen di wan Laylatul Qadr ci fukki fan yu mujj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: ara ru'yaakum qad tawaata'at fil ashri al awaaxiri min Ramadan, man kaana mutaharriyan laylatal qadri falyataharraha fi taasi'atin tabqa wa saabi'atin tabqa wa xaamisatin tabqa. Daf ne yéen ñëpp, yéen ngeen may nettali ci ñu leen di wax Laylatul Qadr, yéen ñëpp dafa mel ni ci fukki fan yi ngeen koy jël, ci fan mujj yi. Kon da ngeen koy dàkk bu weer desee juróom-ñeenti fan, bu weer desee juróom-ñeenti fan mooy 21, guddi 21, wala bu desee juróom-ñaar mooy guddi 23, wala bu desee juróomi fan mooy guddi 25. Am beneen xadis bi wax ne Laylatul Qadr guddi 29 lay doon, mooy guddi bu mujj ci koor bu weer feeñee ci seen jël. Am beneen xadis bi wax ne iltamisuuha fil ashri al awaaxiri min Ramadan, seet leen ko ci fukki mujj ci weeru koor. Kon am na jàpp fukki mujj yi daal la nekk ci guddi yu tool yi. Am ñu jàpp ne 17 lay doon, fukki guddi ak juróom-ñaar ci weeru koor mooy bis guddi ga nga xam ne ci ëllëg sa mooy 17, te ci la yow xare Badar amoon, yow Badar. Ñu tegtaloo li su Borom ci Alxuraan: wa maa anzalna ala abdina yawmal furqaani yawmal taqal jam'aan. Waaw, ne kon Yàlla wàcce na Alquran ci jaamam ci bis bi nga xam ne ca lañuy teqale dogal yi jëm déwén, te mooy bis ba nga xam ne ci la ñaari mbooloo yi, mbooloo lislaam ak moom yéefar, jëkk jaamarloo ca Badar. Kon ñoo jàpp ne guddi 17 lay doon. Am ñu jàpp ne guddi 19 lay doon. Ñoom it am nañ sukkandikukaay ci xadiis. Ñoom ñëpp mooy ñi jàpp ne day sax ci benn date fixe ci at mu ne. Waaye am yeneen ñu gis ne Laylatul Qadr saxul ci benn date, day toxu, day toxu at mu nekk ak guddi ga muy doon ci weeru koor. Ñu takk ko, wutal ko takk ñu ne bu fekkente ne weeru koor dafa teru ci bisu gaaw, bisu dibéer, guddi Laylatul Qadr 27 lay doon. Bu dee altine, 19, bu dee talaata 25, bu dee àllarba 17, bu dee alxames ni ki ren jii 23, bu dee àjjuma 29. Ñu jàpp ne kon day toxu. Wax jooju dafa boole wax yëpp, mboolem xadis yi ñëw yëpp ci Laylatul Qadr. Wax ji dafa ëmbaale, ndax juróom-ñaari yi wax yëpp bu ci ne am na ñu wax ne ca Laylatul Qadr di doon, te am na xadis bu ko dëggal. Ñoom kon jàpp nañ ne xadis yëpp ko wér, te xadis bu nekk bis guddi ga wax Laylatul Qadr la, Laylatul Qadr la, waaye ci at mel kon ñoom dañoo boole wax yëpp, dañoo boole wax yëpp di ko jëfe. Mel ni tey ku ñu waxoon ne juróom-ñaari kaasa yi nii ci kaw taabal bi, am na ci boo xam ne Sëriñ Muntaxa ñaan na ci, waaye xamuñu bu mu ci doon. Am ku ne kon man juróom-ñaar yëpp laay barkeeloo. Ku ne xam na ne kon dana daje ba nga xam ne ca la sëriñ bi ñaan ko. Wax ñu ci jooju dafa boole mbooleem wax yi wax yëpp ci Laylatul Qadr, tënk ko. Moo tax am na benn waykat bu ko tënk ci benn bi ne: lakatun, niyatun, sahakun, rayaz, xaqaydun, lukakun, saatun, mayis. Loolu tënk la boo xam ne kon dafa gis ne Laylatul Qadr day tuxu. Kon lii daal mooy tënku wuute yi am ci ñuy laajte Laylatul Qadr. Ñu xam rek ne lu ñu nëbb la di ko dàq. Loolu mooy lu ñëpp dëppoo. Tomb ñetteel bi mooy màndargay Laylatul Qadr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: innaha samhatun bahja, la harratun wala barida, tatlu'u shamsu sabihataha laysa laha shu'a. Mu ne Laylatul Qadr bu ñëwee, guddi gu neex lay doon, guddi gu neex boo xam ne lenn lu fitnaal nit du ca am, du tàng bay sonle, du sedd bay sonle, te day leer naññ, Te bu ci ëllëg saa bu jant bi fenk, benn ceeñeer du ca am, jëm jant rek ngay seen noonu, ndax leeraayu guddi gi mooy muur xonqaayu jant bi, ba mooy muur ceeñeer bi ba du feeñ. Kon loolu mooy màndargay Laylatul Qadr. Ngëneel yi wala màggaayu Laylatul Qadr ak i ngëneelam mooy xolu waxtaan bi. Laylatul Qadr guddi gu màgg la. Màggaay bi manees na koo gisee ci ay anam yu bari. Bi ci jëkk mooy ci la Yàlla wàccee Alquran Karim, muy ay waxam, muy tegtale meloo ci jëmmam. Ci la ko wàccee ci Lawhul Mahfuz, fa Yàlla bind lépp lu muy dogal, ba mu tàmbalee bind ba fa koy yamale. Kon ci lañ koy wàccee, ci lañ ko wàccee mu Alxuraan ci foofee, indi ko ci Baytul Izza, ci asamaan si gën a jege suuf, jox ko fa ay malaaka yu fa nekk yu ko jàng. Loolu moom lañ bari firee inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka inna kunna munzirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursalin rahmatan min rabbik. Ak inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Kon màgg na ndax ci lañ wàccee Alxuraan jël ci Lawhul Mahfuz andi ko ci Baytul Izza, malaaka yi fa nekk, malaaka yu tedd nekk fa di ko durus, di ko jàng saa su ne. Wàcc boobu lu rëy rëy rëy, ndax Alxuraan mooy téere wax Yàlla bi Yàlla mujj a wàcce, téere bi Yàlla mujj a wàcce ci jaam yi, mu tënk la ko jiitu woon ak li doomu aadama soxla ci dundam diiru àdduna ci ba àddina tukki, muy téere bu Yàlla aaral boppam, kenn mënu cee yokk dara, kenn mënu cee wàññi dara, kenn mënu cee soppi dara, day des ni ko Yàlla waxe ba ba àddina tukki dara ci soppiku, muy teg mu jëmmal wax Yàlla jum jëmale ci ay jaamam yi nekk ci kaw suuf. Kon wàccu Alxuraan bi xew bu rëy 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 la ci taarixu doomu aadama. Kon guddi gi mu amee guddi gu rëy rëy la, ndax xew-xew bu mag bu ne day màggaaleel jamono mu amee. Kon loolu tax na nekk lu rëy rëy, lu màgg màgg. Ñaar, ci lañu tàmbalee wàccee Alxuraan ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxuraan bi tàmbalee wàcc ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci guddi 17 ci Ramadan. Wax nañ ne inna anzalnaahu fi laylatil qadri, loolu lay firi. Mooy Alxuraan ñu ngi ko tàmbalee wàccee, ñu ngi ko tàmbalee wàccee ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy bàyyi ko ci Baytul Izza di wàcc Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di topp xew-xew yi. Saa bu dara xewee war a tax Alxuraan wàcc lijjanti loola, ñu wàcce aaya yi dëppoo xew-xew boobee, ba Alxuraan jëpp wàcc ci diiru 23 at. Kon wàcc bu njëkk gaa njëkk ga amee woon ci xaaru Xiraa, muy iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insaana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladi allama bil qalam, allama al-insaana maa lam ya'lam. Aaya yi nga xam moom njëkk wàcce Alxuraan kon mi ngi wàccee ci Laylatul Qadr. Bi lu rëy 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 mooy ci wax Yàlla njëkk a wàcce ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jëm ci xeetu lislaam, di yëgle Xibaaru yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di koo xam ne mooy ki gën ci Yàlla yónni bind ñëpp, gën ci ñi mu yónni ñëpp. Kon fi mu tàmbalee ak liggéeyam, taarix boobu bu rëy a rëy la, te loolu mu ngi amoon ci Laylatul Qadr. Kon loolu tax na mu nekk guddi boo xam ne bu mag la. Ñett, màgg na lool ndax aw turam ñëw ci Alquran. Yàlla tudd na ko moom Laylatul Qadr ci ñaari saar. Ci Suratul Qadr tudd na ko ñetti yoon: inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Ko tudd na ko ñetti yoon ci wenn saar, ba faf ñu tudde saar wa guddi Laylatul Qadr, Suratul Qadr, ñu tuddee ko noonu, yor turu saar, saar yor saar bi yor turu guddi bi. Ak fi mu ko waxee ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaaraka, ci wax yi ñu bari ci mufassiroon yi. Kon tudd boobu ko Yàlla tudd ci Alquran day tegtale màggaayam. Waaw, loolu benn la ci li koy di tegtale ak màggam. Ñeent, bi ko Yàlla tudd ko réyal lool, daa réyal lool mbirum guddi gi, wax ne wa maa adraka maa laylatul qadr. Waaw, loolu wax yi mu réyal la, di wane Laylatul Qadr day guddi bu mag la, bu foor la, bu rëy la, bu am daraja la, bu bari ay ngëneel la, boo xam ne xam ko lépp ba fekk ko lu jafe la. Ko réyal boobu mu ko réyal ci waxin bi, wa maa adraka maa laylatul qadr, te wa maa adraka, saa yu Yàlla waxee ci Alxuraan ba ci lu muy wax lu rëy rëy la. Alxaaqatu malxaaqa, wa maa adraka malxaaqa, alqaari'atu malqaari'a, wa maa adraka malqaari'a, wassamaa'i wa taariq, wa maa adraka ma taariq. Kon yi mu wax wa maa adraka yëpp yu rëy la, yu màgg la. Kon day wane ne Laylatul Qadr lu màgg la. Bokk na ci tegtal màggam, genn guddi la gu gën 1000 weer yu amul Laylatul Qadr. Am ñu ne bu gën mbooleem jamono yëpp, mbooleem jamono yëpp. Laylatul Qadr xayrun min alfi shahr. Am ñoo xam ba al min alf jooju, am ñu jàpp ne lim la bu jublu, mooy moo gën 1000 weer. Waaye am nañu baat alf boobu, bu ko arab saa wax, day wane ne lu bare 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 la loo xam ne xamee sul fu muy yem, day dem di dem rek du dem dara. Kon genn guddi la bu gën 1000 weer, mooy 83 at ak 4 weer. Genn guddi bu gën loolu boo xam ne moo gën a màgg 1000 weer. Nga xam ne boo ci jëfee lu baax, lañ la cay fay mooy ëpp ku dund 83 at di jaamu Yàlla, lañ koy fay ci dundam. Ku jaamu Yàlla ci genn guddi googu, bu ko nangoo, mooy ëpp tuyaaba ko. Ñu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa mas a nekk kenn benn waay bokk ci Banu Israil ku mas a solu soldaar xare 83 at, ñu di ko yéem lool. Sidna Jibril ñëw ne ko Yàlla may na la lu gën jëfi waa jooju, ndax defal la saw xeet genn guddi boo xam bu ci jaamu Yàlla danañ ci am tuyaaba bu ëpp jaamu Yàlla 83 at yooyu ñu wax ko junniy weer. Kon genn guddi bu gën a màgg 1000 weer, ëpp ko tuyaaba ci jaamu Yàlla, loolu guddi gu màgg màgg la. Rawatina ñag ña nga xam ne dañu ne genn guddi boo xam ne moo gën mbooleem jamono yi des yépp ci àdduna, bu ci génnee guddi Laylatul Qadr. Kon màggaay mu ne su koo Lat kon guddi bu màgg la, ndax moo gën junniy weer, mbaa moo gën mbooleem jamono yi des yépp ci li Yàlla, jamono Yàlla bind ginnaaw Laylatul Qadr. Bokk ci tegtale ak màggam, bu ñëwee malaaka yi dañuy wàcc ci kaw suuf, bari fi lool. Ibnu Abbas radiyallahu anhu nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, bu Laylatul Qadr ñëwee, malaaka yi ci asamaan dañuy wàcc ci kaw suuf. Ña nekkoon ca Sidratul Muntaha, ña fa nekkoon ñëpp dañuy wàcc. Seydina Jibril ci ña nekk foofu la bokk, ndax foofa këram moom day bokkaale ca malaaka yi nga xam ne dañuy wàcc ci kaw suuf ci guddi gi. Bu ñu wàccee dañuy yor ay raaya, mooy drapeau. Benn dañ koy samp ci barabam ba moom Yonent bi ci xabroom moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Benn raaya ba ñu samp ko ci Baytul Maqdis, benn ba ñu samp ko ci al Masjidul Haram, bi ci des ñu samp ko ci Tuuri Sina. Su ko defee ñoom malaaka yi nag ñu wër àdduna, fu jullit nekk, fu ku gëm Yàlla nekk, wéetal ko, muy góor muy jigéen, daañ ko fekk foofa, nuyu ko, nuyu ko. Ba mu des ku dëkkee naan sàngara ak kuy lekk mbaam xuux ak koo xam ne day diwoo parfum bi ñuy wax zaafara. Ñett ñi rek la malaaka yi du nuyu ci guddi Laylatul Qadr. Kon wàcc boobu ñuy wàcc bari lool ci guddi gi day tegtale màggaayu guddi gi. Bi ci toppaat mooy ci guddi googu la ñuy wàcce àtte yi jëm ci at mi. Li Yàlla nar a dogal lépp bind na ko ci benn barab ñuy tudde Allawhul Mahfuus. At mu nekk nag la Yàlla di dogal ca at mi ci jaam yi ne ci kaw suuf, ci ku wërsëg, moo ku ci war a am wërsëg, baa ku ci war a faatu, baa ku ci war a aji Màkka, baa ku ci war a def nangam, baa ku ci war a def nangam, baa ku ci war a def nangam ci at mi yépp. Kenn ku nekk la aju ci sa dund ci at mi, ci guddi googu lañ ko jukkee ca téere bu mag ba fañ bind lépp ca Lawhul Mahfuus, wàcce ko ci Baytul Izza, jox ko ñeenti malaaka yi nga xam ne li Yàlla dogal ci jaam yi ñoo jëwriñ yay taxaw sottal ga, muy Seydina Jibril, Seydina Mikaayil, Seydina Israfil, Seydina Azrail alayhim salaam. Foofu lañ koy wàcce, jox ko ñeenti malaaka yi. Kenn ku nekk ñu xam la Yàlla namm ci yow ci at mi, bu def ko jotee ñu taxaw loola ba mu sotti ca nañ koy taxawoo, te ñoo ko xam, ñoo Yàlla. Kon ci guddi googu la ñuy defee loolu. Kon guddi gu rëy la, bu màgg la, bu doy waar la ci dundu doomu aadama bu nekk, ndax ku nekk rek am na lu guddi gi ëmbal ci ëllëgam lu mu xamut lu mu. Te Yàlla dogal na ko ba jegeel dogal bi nag, wàcce na ko, wàcceel na ko ca fam ko bindoon ca azal, ba jox ko ñi ko war a wéer ci ay weer yu néew yu ne ci kanamam ci dundam. Muy lu raglu, lu rëy, lu màgg, loo xam ne ci Laylatul Qadr lay am. Mooy li Alxuraan di wax: tanazzalu malaa'ikatu wa ruuhu fiihaa bi izni rabbihim min kulli amr. Ak fiihaa yufraqu kullu amrin hakiim. Ci ni ko mufassir bi day wax. Bokk ci li tegtale màggam ci Laylatul Qadr, Ci la guddi jàmm lay doon, guddi la boo xam ne Yàlla du ci dogal ab safaan. Waaw, guddi gépp jant sooyee ba fa muy fenkate, menn musiba wala wenn ay wala jenn lor Yàlla du ko ci dogal, lépp jàmm lay doon. Waaw, bu jant sooyee ba muy bu jant fenkee, jant sooyee bu jógee fa ci jant sooyee ba fa muy fenkat, guddi gépp Yàlla du ci dogal ab safaan, lépp jàmm lay doon. Guddi gépp seytaan du ci mën dara, du ci mënal ab jaam dara. Guddi gépp ak njabar du ci jàpp dara. Kon guddi jàmm la, wax lépp jàmm la, mooy salaamun hiya hattaa matla'il fajr. Kon loolu day tegtal màggaay, nga xam ne guddi gu dul moom rek Yàlla mën na caa dogal aw yiw, mën na caa dogal ab safaan. Ba mu des Laylatul Qadr moom aw yiw rek ak njariñ rek ak jàmm rek te ci Yàlla yi dogal. Kon loolu day wane màggaayu Laylatul Qadr. Bokk na ci li wane màggaayu Laylatul Qadr, ku ko dundal jaamu ci Yàlla, Yàlla jéggal la sa la nga jot a def ci bàkkaar ba nga juddoo ba ci guddi googu ko màggal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci sax ci ñaari ci Saxiixayni ne: man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu maa taqaddama min zanbihi. Képp koo xam ne dundal na guddi Laylatul Qadr ngir gëm Yàlla ak sàkku ci Yàlla, ñu jéggal ko mboolem ay bàkkaaram. Bokk na ci ay ngëneelam, guddi boo xam ne lu ci waay ñaan Yàlla nangu ko, ndax malaaka dañuy wàcc bu nit ñi ñaan ñaan amiin, Seydina Jibril moom it di wax amiin, di ñaanal jullit yi. Kon guddi nangu ñaan la ni mu ñëwee ci ahadis yi. Kon guddi la ñu nangu ñaan. Yépp buñ ko boolee te lenn lu ci nekk day na tegtalu màgg, benn bu ci nekk yooyu yëpp daje ci wàllu juróom-ñetti yëpp mbaa mu ëpp ko, te benn bu ci nekk doyoon na. Yooyu yëpp àndandoo rek di tegtale ak màggam, te loolu luñ mën a tegtaloo rek, waaye am na lool xam-xam doomu aadama xelam bu ca àgg. Loolu kon day wane màggaayu Laylatul Qadr. Su ko defee tomb bi mujj mooy ñu koy dundalee, ñu koy màggale. Lu màgg dañ ko war a màggal. Wa man yu'azzim hurumaatillaahi fa huwa xayrun lahu inda rabbih wa man yu'azzim sha'aa'irallaahi fa innahaa min taqwal quluub. Lépp loo xam Yàlla màggal na ko, ku gëm Yàlla dafa war a màggal loola. Te Laylatul Qadr Yàlla màggal na ko, def ci ay ngëneel ak yiw ak barke bu bare bare bari. Moo tax ab jullit war di ko màggal. Màggal na ci lislaam mooy ngay def jëf ju baax ci jamono ja ngay màggal ngir màggale ko jamono ja. Kon def lu baax ngir def lu baax ci waxtu ngir jubloo màggal waxtu wa nga koy defee, loolu moo tudd màggal. Bu dee loolu guddi yépp lépp lu ci def ci lu baax màggal ko la, moo xam loola farata la, moo xam loola lu ñu sopp la. Dikk na ci xadis: man salla salaat al maghribi wal isha al axira faqad axada bi xazihi min laylatil qadr fi jamaatin. Man salla salaat al maghribi wal isha al axira fi jamaatin faqad axada bi xazihi min laylatil qadr. Ne képp koo xam ne guddi Laylatul Qadr jullee nga timis ci mbooloo ci jàkka, jullee fa gee, màggal nga Laylatul Qadr. Des na ko màggal ci jàng Alxuraan karim, Rawatina ko jàng ci biir ak julli, di ko jàng ci biir ak julli, mooy man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu. Kon des na ko màggal ci jàng Alxuraan ci guddi gi, ci ak julli kem kàttan. Des na ko màggal ci tudd Yàlla ci xeeti tudd yëpp yu ñu xam. Des na ko màggal ci jàng ay xasaayid, xasaayid Cheikhul Xadim yi mu def ci déyaale boroomam, yi mu def ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yi mu def di ci julli ci moom. Yooyu yëpp kon di ko jàng ci guddi gi màggal ko la. Berndeel jullit bi ci guddi gi màggal ko la. Jokk ci bokk màggal ko la. Nafar ci jàngalante ci diine ak laabirante, fàttalente, soññente màggal ko la. Dimbale ci doomu aadama yi aajowoo ndimbal màggal ko la. Kon lépp lu nit def ci jëf ju baax, su ko defee ci guddi gi rek màggal na guddi gi. Kon màggal ko lu yaatu la, lu yaatu la. Des na ko màggal ci ñaan. Ñaan jaamu Yàlla bu màgg a màgg la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy yuxu jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla moom jëmmi nit, ñu ne seen booba mooy ñaan. Kon bokk ci gën a màgg ci jaamu Yàlla, kon des na ko màggalee Laylatul Qadr, mooy tàllal seen loxo suñu Borom di ko ñaan, di ko toroxlu. Loolu bokk ci li ñuy màggalee Laylatul Qadr. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha mas naa laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: su ma xamoon Laylatul Qadr, ma xamoon, moo gisoon guddi, ma tase woon moom, mu wóor ma ne guddi tey ji mooy Laylatul Qadr, lu may wax? Mu ko dangay wax ne: Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Yow Yàlla, ku mën a jéggale nga te bëgg kuy jéggale, kon nanga ma jéggal. Loolu tam xeeti ñaan yi mel noonu bokk ci li sopp ci Laylatul Qadr. Li may jeexale mooy ñu bari jàpp nañu ne sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu dafa am nu mu ndigal lu mu joxe ci ne Laylatul Qadr nangam la, ñu bari jàpp loolu, te loolu wute naag ni mbir ma demee. Sëriñ bi daa bàyyi Laylatul Qadr ci na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, ko bàyyi mu nëbb, ko bàyyi mu nëbb. Waxul genn guddi ne mooy Laylatul Qadr, wala mu ne taalibe bi yëpp dee leen ko dàkk ci guddi sàngam. Kon waxul loolu, waxu ko. Baa mu ko waxee, musuma ko dégg, mbaa ma gis ko. Am nay way yu askan ci moom buy waree ne Laylatul Qadr day tuxu ci ñi ko xam ci ginnaaw, waaye loola am na sax ñoo xam ne saxaluñu ko, saxaluñu way yooyu ne moo ko way, waaye bu saxoon it du ndigal lu mu digle wax ko taalibe yi ne dee ko def, ndax su la ndigal rek ñépp ciy maase di ko def. Te mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo dundoon ak moom, dëppoo wuñu ci ni ñuy dàkkee Laylatul Qadr. Kenn ku nekk am na foo ko foogee ak noo koy dàkkee, keneen am ko, keneen am ko. Loolu day firi ne sëriñ bi joxewul ndigal ci guddi sàngam wala ci anam sàngam bu mu ne nañ koy defe noona. Wuute gi ci mag ñu baax ñi wuute tegtal la. Am na ñu wax ne am na kilifa yu mag, suñu sëñ baax wax ca la bokk, ci mag ñi ñoo xam dañoo fanaan guddi ba asamaan set, sëriñ bi ne leen bii la Laylatul Qadr.
Waaye ñoom ñépp ko fàttewaat, amul kenn ku xamante ban dat guddi booba ban lan la taseeroon ci weeru koor, kenn xamul. Mu mel ne kon nëbb gi nga xam ne rek moom la ko suñu borom nëbb Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi ko ca Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ bi moom itam ci teg gi mu tànk teg tànk ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nañ jàpp ne ca la ko bàyyi. Kon nag ñuy farlu bu baax ci di ko dàkk ci weer wépp, di wéttali ko nag tegtal yi nga xam ne boroom xam-xam yaa ngi koy wax, di ko wéttali ko, te tegtal bu ca àgg ñu gën a yokk farlu ga, gën a yokk yitte ja, rawatina tegtal bi nga xam ne moom daa mel ni lu dajale mbooleem wax ci wax yëpp, nga xam ne bu ko jëfee faw nga tase moom ci ngëneelu Yàlla ak kàttanam. Kon ñu ngi ndokkeel bu baax njabootu soxna Maymuna, di rafetlu ni ñuy dundalee noonu la ci soxna su teg su bàyyi ak yaatal bi ciy def, di dundalaale weer bu baax, yokk nit ñi ak xam-xam ak yewwute, di leen yee, di leen jàpp na aw yiw. Kon ñu ngi leen si ndokkeel bu baax a baax, di ndokkeel mboolem kër yi nga xam ne yëpp ñoom itam ñu ngi am taxawaay ci dundal Laylatul Qadr ca nañu ko jëlee ca seeni mag ak seeni kilifa. Di ndokkeel jullit yëpp, taalibe yëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi, ma sant Yàlla, julli ci xëyrul xalqi rabbun jàlla. Alhamdulillahi, ma sant Yàlla, julli ci xëyrul xalqi rabbun jàlla. Wa baadu, maa ngi taalifal Maymuuna, mañ naa saxiira waaye mag la moona. Mooy bint Sayxinal Xadiimi caat ma, moo tax ba mboolem mag ña jox ko war ma. Mu boole mbóoti taaw ya ak yoy caat ya, donn ca mbóot ya nekk tey baag mbir ya. Jàng nga, jàngle nga, wooteeg màggal fii laylatil xadri yaa koy sellal. Weer wi nga wootee gën ci mboolem weer yi, guddi ga it moo faw xa mboolem guddi yi. Foo tudde laylatul xadar ci réew mi, xel yépp dem ca soxna May fii saw mi.